Waaw, Mamadou Mbaye, maa ngi lay nuyu, di nuyu Sénégal gépp. Comme ni ko mbër yëpp di waxee rek, sant Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm suñuy waajur, di encourager suma adversaire ma doon dajal, Balla Gaye 2, suma frère, ndax ku nekk xam na ni man ak moom dafa am cër bu ñu joxante. Bëri nañ, Yàlla may ma ndam si kawam. Maa ngi sant Yàlla bu baax nag ak ñi may bégge yëpp, di ko encourager moom aussi, di ko ñaanal mu gaaw defaruwaat, amaat beneen combat, Yàlla may ko si ndam.
Mu gaaw defaruwaat, amaat beneen combat. Mais ma bëgg ñu waxtaan ci combat bi, waxtaan ci préparation bi. Ma bëgg nga ñëwaatal ma ci préparation combat bi, naka nga ko préparé?
Waaw, préparation yu tar la woon nag vraiment, parce que combat bi 6 mois la ba 7 sax bi muy taxaw. Donc 7 mois de préparation la ñu def. Liggéey bu tara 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 tar, mais liggéey bi yëpp dama ko prévoir woon parce que xamoon naa li may xaar et puis xamoon naa ki may dajal. Combat la boo xam ni mënu woon yomb si kenn si ñun ñaar. Mënu woon yomb malgré am na respect bu nekkoon suñu diggante, mais respect aussi bu adversité amee, donc léegi respect bi day wàññeeku, mais du jeex à 100%.
Ñu bëri jugé woon ne Balla Gaye 2 dafa feebar, te aussi feebar bi Bombardier moo ko teel a jàpp mystiquement. Yow loolu lan nga ciy wax?
Non, loolu buñ ko dugal si bopp doomu aadama yi, xam nga man nee naa la feebar bi si presse bi laa ko déggee, mais aussi doomu aadama la comme ñun ñëpp. Nit day jekki feebar, jekki tane, nit day toog këram sax ñu ne léegi da doon waxtaan, ñu ne dee na. Donc yooyu dafay dépendre si Yàlla sunu borom. Mais man wax dëgg Yàlla, feebar dama xëy rek déglu revue de presse mais dafa feebar. Donc xaw ma feebar na wala feebarul, wax dëgg Yàlla, parce que xaw ma si dara. Mais daal defe naa ne tey jàpp sa adversaire ba mu feebar ba ñuy renvoyer combat, wax dëgg Yàlla làmb jaru ko, du dëgg. Man de dama jàpp ni bu dee feebar na, feebar moo ñëw si moom, mu war a feebar. Te nee naa avant combat bi, bu dee feebar na, maa ngi koy ñaanal mu wér bu baax avant combat bi pour ñu mën a jëflante.
Mais est-ce que jàppoo ko woon mystiquement?
Non, mooy li ma la wax rek, xam nga loolu nit ñi ñoo ko xalaat rek. Mais man wax dëgg Yàlla, li ma gëm daal mooy doomu aadama da ngay wér, da ngay feebar, da ngay tane. Way wax naa la dama miraas sama bopp. C'est dama vide complètement parce que combat la boo xam ne waajtaay bi yàgg na. Te li ma si ëppaloon njëriñ, nee naa la du xaalis. Ndam li moom moo ëppaloon njëriñ. Parce que dama ko yàgg wax, su may supporter dafa am lu ñu namoon, am luñ ma sas. Bi may def open press wax naa ko, ma ni dëkk bi dafa am lu ñu nam mu yàkkamti ko, te tey dañ ma ko sas di ma gunge vers la victoire. Donc kon du combat bu ma yor xaalis, lépp lu mu am dama ko si def pour am ndam. Li ma amoon yëpp dem na si combat bi.
Laataa combat bi sax nga gis sa adversaire wàññi poids am. Moment bi poids am wàññeekoo, loolu yow jàpp nga ni sa arrangement la woon wala?
Waaw, boo seetloo avant wax naa ko, ma ne leen man du ma concentré trop si poids adversaire, que mu yokk volume ak mu wàññi poids. Mais boo seetloo tey ñi doon def analyse yëpp dañ ko joxoon favori à 100%. Donc ñu bëri ne ni mu wàññee poids arrangé na ko parce que pour mu mën a mobile et tout. Mais man vraiment adversaire bu nekk bëri na ak moom, ka nga jël volume ak nga wàññi poids moo yem si man. Man su may préparer combat, poids bi ñu ma wax ni moom nga war a yóbbu làmb ja moom mooy intéressé, mais pas adversaire bi li muy indi. Moo tax seetlu ma trop ndax wàññi na poids wala yokku na, parce que man li ma liggéey rek loolu laay ñëw appliquer.
Ngeen ñëw, ñu ñëw ci biir làmb ji, ñu ñëw ci làmb ji, Bombardier, Balla Gaye moo ko ëpp ay supporters ci biir làmb ji. Psychologiquement bi nga dugg see amoo problème?
Non, amoo problème parce que mooy li ma la wax rek, déplacé des fois déplacement Mbour ak Dakar du benn. Aussitôt mooy ñu si bëri oto yi taxaw nañ mais wóoluwuñ.
Wóoluwuñ.
Waaw, booy wax da ngay wax li am. Bon, wóoluwuñ.
Gëmuñu woon ni di nga daan Balla Gaye.
Ñàkk a wóolu gi, waaw. Wóoluwuñu woon moo tax. Mais maa ngi koy bi ma paree maa ngi koy wax gars yi, maa ngi naqarlu bu baax a baax, waaw, parce que vraiment prévoir woon nañ pour mobiliser nit ñu bëri, mais oto yi taxaw na et tout, mais ñenn ñi dañ doon def nii.
Doon teg xel.
Dañ doon teg xel, waaw. Moo tax ñu bëri ñëwuñu, mais xam naa ne prochain combat incha allah dinañ mobiliser bu baax a baax.
Bombardier ne ci làmb ji di kaf, lan la?
Waaw, dama leen a waxoon man zéro stress laay demee. Nekkul loo xam ni dama koy wax parce que dañ ma dëkk micro may wax ak yooyu, mais man sama life noonu la. Man au ma yenn problème yi gars yi am, du ma yenu combat, du ma des fois bu ma toogee ak gars yi di jàpp caay ni di waxtaan, des fois ma fàtte sax ne am naa combat. Yàlla xam na ko. Nekkul lu may wax pour parce que jox nañ leen micro, lu ma gëm la di ko dund. Bi ma ñëwee noonu si biir làmb ji ba toog siège bi noonu ba ñuy bëree grand combat yi ndaw, xam lu ma doon def? Gars yi dañ ma wër foofu may lépp ñuy reetaan. Barke Mohamed.
Te yaa ngi war a bëree.
Maa ngi war a bëree. Man yëngaluma loolu. Man nee naa la làmb su may ñëw damay ñëw mel ni ku nekk entraînement. Aw ma benn problème solo, damay ree ba keroog abi sifle. Am na ñu may sax dama ree ji dafa da ngay ree ba si biir géew bi, mais man noonu laa mel naturellement. Nga waxu signature contrat li tax mu xaw a doy waar mooy dafa wax ni su ma dawlee une minute la ñuy bëre, su ma dawee 2 minutes. Donc ma ne comme communicateur yeeg journaliste yu bëri dañ ne lu mu wax da koy def, ñi mu dajeel yëpp si ginnaaw une minute la leen wax, 2 minutes daan leen si avant boobu. Alors man bi may préparé ak samay staff may leen une minute yi mu wax dinaa ko xaar ba xam ndax dina ñëw def li mu wax. Donc ñaari entraîneur boxe laa amoon ak benn entraîneur lutte. Donc li ñu ma préparé mooy une minute xaar ko ak riposte. Bu ma ko xaaree, xam nga boo yàggee def compétition, même une minute mën nga ko compter sa xel. Bon, suma xel bi ma léewtoo compter, xam naa ni bëri na ci une minute ñëwul. Waaw, ma ne nag man ñëw ma fi pour di ko xaar rek mu def li ko li bëgg. Waaw, bi ma ko dégloo une minute ñëwul, ma ne man amatuma lu may xaar, damay ñëw li ma entraîné loolu laay def. Donc si laa ko attaqué, xeex ak moom, def monté ko benn prise, Yàlla def mu réussir, mais ma si ndam.
Avant prise bi ci xeex bi, yow ci biir xeex bi da ngaa gis ni sa adversaire dafa kaaw.
Waa, jël na ko moom, parce que boo nekkee xeexkat, heure boo jegee nit natt ko dóor ko ba yëg sa kéntoo tuuti ne am na lu si metti rek, fi mu dal def na effet. Si ko mën a xeex laa la wax, bu dalee rek nga yëg dara sa kéntoo rek, fi mu dal def na effet. Donc man yëg naa ni jël na ko, moo tax ma def enchaînement bi waaw.
Moo tax nga def action boobu. Chute bi yombul.
Non, yombul, gis nga ko xam bëre. Parce que boo seetee maa ko sut tuuti mais bëriwul. Donc bi may def placage bi am na nu ma doon taxawee, suñu demee mën naa jiitu. Mais booy seet bi may def placage bi dama teg sama genou pour centre de gravité bi may am mooy gën a gàtt bosam. Su ma defee, su ma monté action bi, man bala may jeex moom day toog. Moo tax bi ma koy plaqué dama sukk sama benn doom droite plaqué ko. Donc man avant may yegg moom day toog ba pare.
Bombardier nekk roi des arènes, 10 ans après mu nekkaat ko.
Waaw, xam nga nag boo mosee dara ñàkk ko, boo ko mosaatee di nga ko xam noo koy téye. Parce que man bi may nekk roi des arènes 23 ans laa moom boobu. Si 23 ans laa am, xam nga succès bi da lay topp, dootoo xam ku la bëgg ku la bañ, doo xam fooy teg sa tànk. Mais boo duggaatee benn série noire ba xam say nit xaarement, xam fi nga teg say tànk, boo ko yoraatee di nga xam noo koy garder. Ñi ma bëri loon commencé laaj aca ki nga xam ne yaa ma daan, soo bëggee may ma revanche. Ñi ma daan suñ bëggee may leen revanche. Ñi ma bëri la gul bu ñu ñëwee ma këppatal leen.
Làmb ji jeex, ñëpp ne Modou Lo Bombardier.
Waaw, man day moo def sotti ne bëgg na ma, xaw ma moo ko xaw ma waxu ko, mais la ma waxoon laay waxaat rek, du ma écarté benn mbër. Mbër bu demee ba dëkk la am na lu mu yaakaar. Man du ma ni du ma bëree ma Samba wala ma Demba. Fi ma toll ñoom ñoo may laaj pour bëreeg man. Ku ma si laaj nag promoteur seet si ma, wax naa la ma këppatal la, déggoo ma.
Karajo Babacar, yéen ñii du ngeen caméra.